Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu. Mbokk yi, ñu ngi leen di siyaare, di kontaan ni ngeen di abonné ci seen. Mu mel ne tey dañoo andi benn secret ci sóoratul Yaasin. Sóoratul Yaasin nag saar bu bari ngëneel la, saar bu bari tawfiix la, saar bu bari njariñ la. Tey nag liñ ci andi mooy ci wàllum kaaraange. Bu fekkente ne kaaraange dong nga ci jublu, dañuy ni ko bindee nii, noonu koy bindee. Nga bi miim yëpp, miim bu ci nekk dugal ci tur Yàlla wi ndax yaa Qahhaaru, boobu ci kaaraange lay dox. Bu dee ci wàllum bayre gi jublu ne, wala wàllum wërsëg, wala wàllum ubbeeku, dañ ciy dugal tur Yàlla wi ñuy wax Razaaxu. Bu fekkente ne wàllum ubbeeku moom ngi jublu, moom itam tur Yàlla wi ñuy wax Fattaahu moom ngay adda dugal ko ci biir miim yi. Wut xeeti parfum yi xam si mooy ànd ak saafara ak sunguf yi ànd ak saafara, nga boole ko moom di ko jëfandikoo incha Allah. Bayra la, kaaraange la, ubbeeku la. Moom Sóoratul Yaasin moom amut lenn lu mënut. Waaw, lépp loo julli rek.